Donc dañuy dem ko ñu Aïda Mbène, Parcelles Assainies unité 12, la fa xew lu doy waar la. Ay imam yoo xam ne nee nañ julli ñu tisbaar, julli ñu tàkkusaan. Li ko waral du leen lu dul waroon recevoir Amadou Ba. Comme tungu ne du teew ñuy nataal nag, te Sénégal dañoo tàmm ne diw est-ce que moo wax lii, moo def lii. Donc dañuy seetaan élément bi, xool ci parti boobu nga xam ne ci la ñu doon waxee julli ñu tisbaar, julli ñu tàkkusaan.
Ñu bàyyi seeni jàkka, ñëw julli wuñu tisbaar, julli wuñu takkusaan, timis, gee. Nee na yow boo wootee daal.
Voilà, mi ngi noonu, yokk na ci sax gee bi. Nee na julli ñu tisbaar, julli ñu tàkkusaan, julli ñu gee, uniquement pour politique, ngir xaar ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Ay critique nag gis nañ ko ci ñuy laajte léegi ci man réew la ñu nekk bu ñu demee bay jël diine ji di ko tegee de côté ndax politique bi. Donc mu nekk buzz boo xam ne ko ñu Aïda Mbène la xew. Aïda Mbène xam na paa yi aussi.
Julli ñu timis, julli ñu tàkkusaan, julli ñu gee.
Waaw.
Waaw, ñoom ak Yàlla am de. Buñ demee ñu wax Yàlla ne Amadou Ba moo fi doon ñëw, moo julli ñu, n'est-ce pas Amadou Ba?
Mais après ñi ñuy jiite nag.
Ñi ñuy jiite Ñi ñuy jiite ak ñu dem julli ji, ñooñu dañoo toog bañ a julli ji.
Ñan la ñuy jiite?
Ñooñu kañ kenn mënoo wax ne daw ma jiite ci jàkka ja, waa jàkka ja julli wuñu. Yow kañ xamal sa ñàkk julli. Daam nooy réagir ci lii? Mais lépp baax, balaa ngay wax daam, yéen ñëpp la nag da ngeen di nekk ci meeting yeeg caravane yi, romb sax ci koñ bi waa jàkka ji nodd, du ngeen leen may sax ñu nodd ak seeni musique ak lépp. Loolu moom politicien yëpp la. Wala toog ci tribune bi di musique sabaragu, waa koñ bi bëgg a julli, duñ sax mën a julli. Léegi loolu lan ngeen ciy réagir?
Eh, pas bi ci beneen sens bi la di amendooy ñii dañ ko doon recevoir moo tax julliwuñu.
Déggoo ma de, dama ne d'une manière générale.
Voilà, Ahmed généralise, il va au-delà de lii.
Dégg nga, romb naa lii, maanaam amul campagne buy romb heure Leader yi may sax waa jàkka ji ñu julli, même bu ñu demul julli ñu may leen ñu julli.
dañ koy di dund sur le terrain.
Mais lii c'est encore pire.
Ahmed, Ahmed, bul généraliser.
Ah.
Duutal baaraam ci lii. Lii lu garaaw a garaaw a garaaw la.
Daa bërki démb 14 heures Mbuur bi caravane bi romb, da ngeen a julli.
May ma rek, may ma rek, may ma rek, may ma rek.
Yéen ñëpp la kay.
Ah, may ma rek, may ma rek, Ahmed. Bu ne faut pas comparer des choses qui ne sont pas comparables. Nit mun na nekk ci benn xat-xat boo xam ne lii yoon nag, julli fu mu jotee, lépp looy def nga dagg ko dem julli. Man information bi ma jot ci ñi nga xam ñi ngi ànd ak Sonko, nee nañ heure waxtu yu julli yi su jotee, ça ne veut pas dire que du ko dépassé.
Ñun waxuñu Sonko de, sa Bu ñu tudd Sonko ci
Dama lay wax rek, non, non. Non, may ma rek, non, non, moom moo ne yéen, bu nee yéen rek mooy coalition yéen.
Du tax doo jël exemple.
Non, non, mais man, non, non, man dew ma ci biir caravane. Loolu moo tax man bu waxee loolu damay joxe exemple li caravane ba damay doxee. Mais dama ne la moom ci boppam ay exemple am na fi ni taxaw na ci ay situation yoo xam ne day nekk ci meeting wala dara, heure julleem jot mu dem julli ci, loolu def na ko. Mais man li ma bëgg a wax mooy bu ñu wër wëral nañ wax ci lii. Lii bi mu dawee dem ba léegi dafa choqué Sénégalais yu bari. Xam nga tax? Parce que même boo demee ne maay am moment moom war na maa julli ji, julli jiwuma, mais doo taxaw di ko kañ, di ko wax Sénégalais yëpp di ko dégg, nga koy rafetlu, di rafetlu lool naan ko yow yaa tax demuñu julli ji.
Malheureusement.
Loolu lu garaaw a garaaw la. C'est-à-dire lii xam nga lu muy wane mooy que ni wax dëgg Yàlla léegi bu ñu demee ba suñuy imam, imam yii nag bettuñu ma. Xamul tax? Parce que imam yi ñoo fi jàppale woon Diouf Sarr ci local yi.
Ko ñoom ay
Imam yi ñoo fi jàppale woon Macky Sall en 2019. Imam yi bi Macky Sall perte local yi, ñoom ñoo demoon, moom ñoom la Macky recevoir woon palais. Ñu ñëw taxaw, Macky Sall naan leen yéen wëral leen ma Sénégal pour wax ne ànd sàmm jikko yi, li mu wax ne homosexualité bi dama ko bëgg a lawal Sénégal, loolu du dëgg. Alors que ñëpp xam nañ ne Macky Sall bi mu fi nekkee léegi nguuram dooleel LGBT yi lañ fi nekkee. Aujourd'hui agenda LGBT mi ngi daw Sénégal partout. Ministère boo dem am na bureau genre. Ñi ngi lawal ngóor jigéen ci bu kenn dul werante. Assemblée nationale bii bu fi amaatee majorité, ñun Sénégalais daan rëccu luñ ko doon voté. Li mu bëgg mooy dooleel, parce que aujourd'hui financement yu bëri ci réew yi dañ leen a bloqué, parce que réew yi nangu la dawal ngóor jigéen ak programme LGBT bi dañuy bloqué say financement. Aujourd'hui Sénégal boobu jafe-jafe la am ndax xeex bi ànd sàmm jikko yi di xeex ak li Sénégalais wane ne ànduñ ci ngóor jigéen. Kon nag ñun li ñu gëm mooy imam yi, imam yuy gàcceel diine islam lañ. Parce que yow imam boo xam si da ngaa war a jiite nit ñi ñu julli, yow sa bopp waroo faat waxtu. Parce que imam du faat waxtu, jullit du faat waxtu, mais imam surtout du faat waxtu. Nga taxaw yow ñeme koo fësal, wax loo sa géwël ni ko waxal na ñun julliwul, taxaw parce que tout simplement yow la da ngaa yore say teraanga.
C'est grave.
Donc remplacer nañ julli gi teraanga gi leen jox moom. Ça veut dire que nguuru Macky Sall bala mu fay jóge dana yàq jikko yi, yàq diine ji. Loolu lay signifier. Lii dafa waroon choquer Sénégalais. Gis nga lii, image bi rek kot donc doy na sëkk pour que Sénégalais yi voté massivement contre Benno Bokk Yaakaar. Lii rek doy na, image bi.
Parce que ñun amuñu lu dul suñu diine. Nga ñëw taxaw dañu woon ne yow damay salfaañe seen ngëm-ngëm. Day kontaan. Gis ngeen Amadou Ba de mi ngi kontaan di reetaan. Bi mu ko waxee dafa kontaan, dafa waroon choqué wu. Mais boo xoolee image yi, Amadou Ba mi ngi kontaan ci wax ci. Ça veut dire que ñoom affaire bi neex na leen quoi, que julliloowuñ imam yi parce que dañoo yore seen teraanga.
Non, Non, je suis d'accord, je suis d'accord avec
Donc man jàpp naa
Réagir bu ànd ak Dame.
Non, je suis d'accord avec sa position par rapport à lii li mu wax, c'est très important. Ça m'a choqué. Peut-être am na ñoo xam ne mën na leen bañ a choqué, mais que ñuy jël diine bi di ko dendale ak politique ba di ko fësal, di wax ne faat nañ ay waxtu ci ñoo xamante ni ay njiit lañ ci wàllu julli, di ay imam, ñu war a jël ci ñoom référence wala roy ci ñoom. Alors lii bu ko président Macky Sall gisee, war na wax ak ñii nga xamante ni tey ji ñoom ñoo organiser ndaje bii nii, imam yi jàllale fi li nu mel, parce que lii rafetul.
Mais une précision aussi, yéen a ngi wax imam yi, imam yi, ki doon wax géwél la.
Non, dañ ne imam day jottali.
Waaw, mais ay imam
day jottali wax imam. Kon géwél bi moom existé, day jottali wax ay kaddu imam.
mais
Imam yi ñoom ñoo d'accord di jottali.
te imam bi Ma ngi koy dëggal.
Une précision encore une fois, bi muy commencé wax loolu, imam bi commencé gul, dafa annoncé loolu ci introduction ba pare imam bi commencé wax.
Dama ne la.
Non, Ahmed, xoolal, déglu.
Waxu imam.
Non, imam baa ngi nii di wax.
Régie, nañ ñu tegal vidéo bi.
D'accord, non, c'est pas important, quel que soit alpha.
Voilà.
Man li ngeen di wax nii, yaa Moussa.
Ahmed, Bul ko layal.
wax dëgg yàlla. Layal la ci diine daam da nga maa desee xam.
Non, ñun xam nañ
Non, man
Man bañ naa ko ba awma kenn ku ma bëgg ci ñii, man bañ naa ko ba kenn rek laa bëgg te diine tax. Xoolal, man damaa ànd ak yéen si, mais damaa bëgg ñu traité ko au delà, te loolu ngeen di bañ.
Ñun xam nañ
Li may bañ, yaa Moussa, mooy lu ñëw ñu politiser ko. C'est-à-dire sabar day am suñu koñ, duñu mën a julli, duñ dem.
Mais imam yi duñu ñu di politiser diine.
Xaaral, xaaral, déglu ma wax la, yaa Moussa, déglu ma wax la, yaa Moussa.
Nañu wax ci loolu,
Déglu, buñ dégloontee di nga comprendre li may wax.
Ok, waaw.
Sénégal léegi dafa tàmm lu ñëw ñu politiser ko. Wala ñu bay bayal ko, jël ko à la légère, alors que c'est plus profond. Yaa Moussa, amaana man mi toog fii di kaas lii, du ma julli. Est-ce que xam nga yaa may dégg?
Yow da ngay julli, mën naa ko seede, da ngay julli.
Non, dama lay wax rek. Dañuy toog laa la wax, làmb am, ñu nekk fa 14 heures, 5 heures, timis bu ñuy joxe drapeau bi, geewe jot, kenn du julli ji. Match de football kazalika, demuñu sax terrain, ñu ngi suñu kër yi di seetaan Real Madrid ak Barça. Ñuy noddu timis duñu dem, ñuy julli geewe duñu dem. Ñu toog ci koñ bi di sabaru wala di romb ak suñu caravane, julli jiw ñu payi, duñu mën a julli ji.
Loolu am na, waaw.
C'est-à-dire loolu laa lay wax ne moo indi lii tey, légèreté boobu moo jur lii tey. Maanaam lii daa gën a tuuti ci par rapport ak Sénégal fi ni ñuy foowee diine. Maanaam yi ñu jox dayo soofantal diine laa bëgg ñu mu attirer suñu attention.
Loolu dëgg la.
C'est-à-dire nu ñu mën a demee ba tey jii un politicien war a mën a ñëw visite, quel que soit fu mu bokk, maanaam gënal nit ñi julli. Loolu dafa am fu mu jóge, te loolu c'est extrêmement grave.
Day jàngale, d'accord nga ni imam mooy ki jàngale.
Mais imam yi tey, est-ce que dinañ fekk
Léegi imam biy jàngale war a nekk exemple. Su wonee lii day mel ni loolu garaawul.
Moom Pourtant daam dama bëggoon a terminer ci imam yi.
C'est-à-dire li mu ci jàngale.
Xam nga lu garaaw? Tant que arrêté wuñu ñoom imam yépp ak ñun jullit yi ñu bañ ko, tant que arrêté wuñu gouvernant yi nekk fi di leen jox ay xaru tëbaskeeg, di fay courant wu jàkka jeeg, di fay ndoxu jàkka jeeg, du ñu jóg ci lii. Moom laay wax, c'est profond. Xam nga imam gox ba ña muy jiite, jullit ña ñoo ko war a jàppale ba du ñee kenn.
Waaw, looloy dëgg.
Léegi bu ñu seetaanee imam bi nag ba ñii ñoo koy jox xarum tabaski, mais bu ñëwee ci xutba bi dina leen wax dëgg. Maa ngi gërëm président rek ngay dégg, maa ngi gërëm monsieur le maire ci xar mi, maa ngi gërëm président ci xar yi. Yëpp loolu ngay dégg ñuy gërëmaate.
C'est grave.
Jàkka ji dañuy julli jumaa ba pare, waaw, balaa ñuy dem mbokk yi ñu ngi gërëm monsieur le maire, facture courant beeg facture ndox mi gis nañ ko, moquette yu bees yi. C'est parce que ñun ñoo jël ñàkk a doyo dal suñu diine, ñàkk ko jox importance ci suñu dundit. Te nag buñ ne nañu cotiser suba mbër mi wala politicien bi, fat fat ñu génne ko. Buñ ne moquette jàkka ji jeex na, dañuy xaar politicien bi def ko. Bu ko deful sax ñu ne xool ko nekk ci koñ bi di politique, mënul sax jënd moquette pour jàkka ji, mel ni moom moo ko war. Après nag bu jëndee moquette jàkka ji nag jënd waa jàkka ji.
Non, tey moom je suis d'accord avec toi.
Accident.
C'est très pertinent.
Accident. Accident la.
Waaw, loolu man généralisation bi d'accord naa nga def ko après. Waaw, dama bëggoon ñu duut baaraam ci. Mais tu as bien généralisé te li nga wax ni quand même tu as fait un diagnostic clair de ni askan wi di doxee ak yooyu, man d'accord naa ak yow foofu.
D'accord.
Foofu amul ma ci dolli quoi.
Ayca.
Macha Allah.
Ayca, damaa ñu dem ci beneen point bi daal.
Non, cri de cœur bu am solo la def.
Coup de gueule bi am.
War nañ cee.